Asalaamaaleykum, di leen wax yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, di leen bëggee yéen ñëpp te di leen jox seen wàccuwaay. Di ñëw nag di wax ci Mati Trois Pommes. Mati Trois Pommes bi nga xam ne ni dama màggandoo ak ay copinam, ay meilleure copinam yi dëkk samay koñ, ñi nga xam ne ni seen yaay moo daan létt sama yaay, ñi nga xam ne ni seen pap moo ñu jongal ñun ñëpp, xarafal ñu. Mu nekk famille bu baax, famille bu sant Gay, bokk ci famille Ngumbu Gay. Mati nekk xale bu ndaw di ñëw di fréquenter HLM 5, sama koñ fi ñuy Petit Camp, li liggéeyal ak sama copain intime, sama copain d'enfance Dabba Gueye bi nekk 2S. Mati ñëw na suñu koñ, man ak moom ñu am problème ak suñu waa koñ si fu ñuy Petit Camp. Ñun ñu tooñ leen, jël bal dóor ko seen salon bi, toj fa, saaga leen ndey. Mati mer. Suñu waa dëkkandoo yi, sama sœur yooyu bañ ñu porte plainte. Mati dem porte ñu plainte, ñu ànd police. Maire yeeg paa yeeg koñ bi yépp ñoo fekk suñu police. Mati retiré plaintam, baala ñu àq, def affaire grandeur, ñu rus. Ma leen ñu xamal ni Mati Trois Pommes, Mati Trois Pommes mi gars yi di sosal, man Papa Omar Dia du kenn moo ma si gën a xam, ndax ñi mu daan fréquenté, dis-moi ton ami, je te dirai qui tu es. Ñi mu daan fréquenté ay Ngaaka Blindé, dëkk nag biir Ndakaaru HLM fu mu neexee, ñu dëkk fa, xam lépp, nekk famille bu yiw, julli, woor, muuru. Ñoom ñëpp dañoo muuru. Kër googu Mati di fa fréquenté. Mati kenn xamee ko lu bon. Mati xamul boîte. Man dama wër boîte Ndokaar yëpp, ku fréquenté Jasset, Aldo, Métropolis, nga xam ni kon dox naa. Nee naa leen chaque jour ma wax leen ko, man booy town laa, ña fa nekk yëpp di cagatu, man xam naa leen. Kon Mati bokk si. Mati dafa yiw, Mati dafa ragal. Dégg naa nag seen wax, yéen activistes yi, man faraluma ko. Man je suis sonkis sax, gars yi loolu la ma Papa Omar Dia te sonkis. Ma gëm loolu, gëm ni dañoo war a defar réew mi si dëgg nag. Moo tax ma seedeel Mati ne fen yi ngeen koy fenal ak rambaaj yi ngeen koy rambaaj, man j'ai suivi tout son procès, procès bi mu amoon yépp, elle a gagné ses procès au Sénégal. Ay deal nag ak ay business, sénégalais yi ñëpp, ñun ñëpp ay deal, ñun ñëpp ay business, parce que doo nekkee ci sous bis bi, foog nga business, foog nga deal. Léeg-léeg foog mu am ay jiixi jaaxa, foog mu am ay lëj-lëj, parce que Sénégal la ñuy nekk, Sénégal la ñu nekk, ñun ñëpp xam nañ la fa xew. Kon moom fi mu jógee ak fi mu jaar, kenn mënu ko xas ni Mati defkatu lu bon la wala Mati doxkatu guddi la. Bokk si, bokkul si jigéen yooyu. Man maa ko seedeel loolu, te man ak yéen xamante nan. Yéen ñi attaqué Macky, man fenal ngeen ma. Man nee ngeen Marème Faye Sall daf ma fi jox 100 millions, nee ngeen man damay enregistré di ko jox Marème Faye Sall. Ma ne leen le facteur temps va ñu juger, le facteur temps va ñu juger, et le facteur temps jugé nañu tey, man ak yéen. Moo tax ma ne nañu bàyyi sosalante bi, nañu bàyyi jigéen ñi ñuy yàq der, nañu bàyyi jigéen ñi ñuy jiin caga, nañu bàyyi jigéen fi jigéen ñi ñuy dëkkal fu ñu dëkkul. Ñun ñoo ne dañuy bëgg defar, ñun ñoo ne dañuy bëgg defar. Kon Mati am na droit ak devoir mu invité François Hélène. Du invité François Hélène ba pare, François Hélène teg ay birigam, ngeen woo yéen kenn si yéen mu ñëw démonter ay birig yi. Beneen yoon tey ñu invité keneen si réew mi, mu teg ay birigam, waa Pastef ñëw démonter ay birigam. Niveau débat bi yéeg, xam-xam génn. Posé leen ko ay question: François Hélène, kan moo la financé? Li ngeen xeex, est-ce que dëgg la si yéen? Lan moo tax ngeen koy xeex? Luy seen but ak fi ngeen bugg jëm? Quel est le projet? Lan mooy seen programme si liggéey ñi xeex? Gars yi nee neen kat dañ leen financé xaalis. Ñan ñoo leen financé xaalis ak lu tax ñu financé leen? Ñu waxtaan ak moom si loolu. Du waxee loo xam ne dëgg la, du romb suñuy nopp. Du fekkee da ko wax ngir xeex, ñu xam ne da ko wax ngir xeex, ngeen soog a xeex ak moom si ay idée. Moo gën ñuy xeex ak ñoom ci ay saaga, ay jëkkër tubaab nga am, ay lii ak lii nga am, ay faru tubaab nga am, am nga fii doom, am nga fii doom. Ñun ñëpp am nañ ay sœur, te jigéenu Sénégal ñun ñëpp suñuy sœur na, ñu bon ak ñu baax, ñuy génn guddi ak ñuy génn bëccëg, ñuy jaay seen bopp ak ñu jaayal suñu bopp.
Sant bi la ñu bokk, sant bi mooy le Sénégalais bi ñuy wuyoo ñun ñëpp. Di leen wax yaa salaamu, yaa salaamu, yaa salaamu. Di leen béggee yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di wax Mati muñal, ah muñal menaces yeeg saaga yeeg dig lépp, muñal rek te xam ne kenn du la si def dara, ndax kenn mënu la si def dara. Nee naa la Yàlla dala jox làmmiñ ngir ngay wax, ñoom Yàlla muscle la leen jox. Ba pare ne ñu yërëm jigéen ñi, c'est suturaal leen. Kon ñun ñi di woote ay activistes nekk ci réseaux sociaux yi, ay 10 000 personnes di la déglu, ay 20 000 personnes, suturaalal jigéen, yërëmal jigéen, dañu xam ne lu Yàlla fonk la. Ku toroxal jigéen, Yàlla toroxal la. Ku toroxal doomu aadama, Yàlla toroxal la. Gis ngeen ñi fi doon waaj di toroxal Ousmane Sonko, Yàlla moo leen ñu toroxal. Kon ku si nekk rek, le facteur temps va ñu juger. Ku si nekk rek, sa facture dina ñëw. Wasalaam.